Gueye Junior di danseur Pape Diouf, ñu bëggoon a xam rek mobilisation bi lan nga sant ni Pape Diouf tëgg ni ñëpp ñëw wuyu si.
Waa lii sant Yàlla la, ndax liggéeyu ndey añi doom, barke barke ba baay, liggéey rek a wóor, te ñun dañuy sant Yàlla parce que dañuy liggéey. Donc lii lañ am, artiste bu wootee ñu participer ci événement am. Artiste yëpp benn lañ ci ñun parce que ay polyvalent ñun ñëpp la ñuy feccal. Ku ñu woo dañ lay feccal ak xol bu rafet parce que ñëpp a yem. Mais sant Yàlla nag, sant Yàlla war na jaam.
Mais nan nga gisee liggéey Pape Diouf ak ni def
Waa dëgg neexul nag, ku ne xam nga kuy sa baay, ku wéet xam sa bopp, dëgg neexul. Nee naa ko doomu yaay caale ñi ngi bi dafa mën a wéy, macha Allah. Ba pare uuf ñëpp, muy moom Youssou Ndour, Wally Seck, ñoom ñëpp uuf nañ artiste yi, uuf nañ fecckat yi, macha Allah. Tey moom suñu xol sedd na. Mention nee naa ko 100% Pape Diouf.
Mais ñu gis ni Wally Seck ak Pape Diouf tëggandoo même jour, loolu lan lay firndeel ci maanaam ci musique sénégalaise, lan lay firndeel pour yow?
Waa sant Yàlla parce que loolu lañ doon ñaan Yàlla. Léeg-léeg day laaj Sénégal ñuy am yaaru événement yi pour ñëpp mën a génn. Am na ñoo xam ne du ñu dem boîte, occasion yi la ñu am pour ñëw dîner de gala, kafre, bal, parce que duñu dem boîte. Dañuy sant Yàlla nag ba ñoom ñëpp nekkee doomu Sénégal, ñu ñëpp ay doomu Sénégal lañ, mais ñoom ñooy suñuy leader. Alhamdulilah bi ñoom ñaar ñëpp seen programme réussir, sant Yàlla bu baax.
Mais dañu gis ne da ngeen di fecc Pape Diouf ak yéene bi ngeen ci àndal, ñu bëgg a xam seen lien ak Pape Diouf intimité bi am seen.
Waa liggéey boo xam ne amour la, xam nga amour dafa garaaw, bëgg li ngay def moo ñu daal. Man li may def dama koo bëgg, dama parce que damay fecc di ko sentir, di gis nit ñi ni ñuy def, amour la ci man.
Kon Ndeye Gueye Junior buy feccal Wally ak buy feccal Pape benn la.
Ñi juddu tey sax bu ma leen di feccal même chose la, loolu laa bëgg. Man su may fecc damay sentir li may def, ñoom ñëpp laa yemale. Pape Diouf, Youssou Ndour, Wally Seck, Sidi Diop, ñoom ñëpp artistes yëpp. Su ma demee tànn bee sax bu may fecc damay ree parce que dama koo bëgg. Fecc bi laa bëgg sama xol.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.